Daana wax naan Seydina Abdou Khadir Jilani Ndar gi laa ko jëkk a gise ci baatin. Nee na boobu aw xeer laa gis ne naa ko jële ci yoon wi, ndeke xeer wi buntu Seydina Abdou Khadir Jilaan. Ne dama laal xeer wi rek séen ko. Mu ne ma koo kanam, ma ne ko mën a Ibra Faal. Mu ne ma xanaa bis penc dafa taxaw? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dellool bunt bi. Ne ma tegaat fa xeer wi, daan ne xeer waa ngi fii ci Ndar doom. Te mas na wax ak Blaise Diagne, dañ ne Cheikh Ibra mii ñoo ngi soog a xam ne nitu Yàlla piir la, ndax lam wax Blaise Diagne nee na boobu ñun ñëpp ñoo ngi toog. Blaise da ko seet si yoon boobu bi ñuy laaj soldaar yi, te Cheikh Ibra joxe ci li ëpp, mu ñëw di ko gërëm. Cheikh Ibra ne ko àdduna yaa ci gën a bon, sëñ Bamba tax ñu joxe soldaar waaye taxaw. Waaye nag lenn am na, xam naa la, xam nga ma, yow bokk nga ci ñi nga xam ne fañ tibbali sëñ Bamba tibbale ma fan lañ la tibbale, nga ñëw ba fii àdduna gënal la àllaaxira. C'est loolu Cheikh Ibra ko mas a wax ni Blaise de kenn ñemewu ko ko wax. Nee na Blaise waxul dara ne cel. Baye Cheikh Ndiama nee na ñun ñëpp ñoo ngi toog. Mu ne ko xam naa la, fañ tibbali sëñ Bamba da ngay xool lool, tibbale ma fa, fa lañ la tibbale, nga ñëw ba fii tànn àdduna. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ba ko sëñ Tuubaa gisee da ko ne yaay Blaise am yaay Iblis. Xam nga ñun du ñu def attention ci wax yaay Blaise am yaay Iblis. Mu ne ko may Blaise sa jaamu waañ laa.
Sëñ Tuubaa boo góorgóorloo ba yemale woo ko dara.
Noonu la.
Du la yemaleeg dara.
Dëgg la.
Du gàllaaj, du bayre, du sunguf, du reen.
Bilaay wax Wallaay wax.
du sangat. Cheikh Ibra Fall 1930 la fi jóge. 30 ba léegi Cheikh Ibra ngi xew. Bu doon luy sangat di joxe kon waxatuñ ko.
Barke sëñ
30 la fi jóge. Te gaañu ku ci toog semaine kuy jëfandikoo yooyu boo toogee ab diir defoo ko rek fay.
Barke sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibra 30 la fi jóge te ba léegi Cheikh Ibra ngi xew.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw mbokk yi, tey dañoo indi yeneen vidéo yoo xamante ne ay njombe ñoom ñoo ci nekk wala yu ñu war a mën a taxaw def ay seetlu. Vidéo bii nag ñu teg suñu loxo, waa ji mi ngi wax naan Serigne Touba moom boo ko yemale wut ak dara ni kon moom mu defar say mbir. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala moom mooy defar ay mbir wala sëriñ moom mooy defar ay mbir, rawatina koo xamante ni dafa génn àdduna, koo xamante ni dafa génn àdduna. Gis nga ñii cëru Yàlla la ñuy jox seen sëriñ. Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo am ay jagoo yu ñu jagoo, waaye nekkul ñoom seen sëriñ si déedéet. Yàlla lañ warta yemaleeg dara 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 dara, ndax Yàlla place bi mu am ci ñun kenn amu ko ci ñun. Yàlla martaba bi mu am ci ñun kenn amu ko ci ñun. Moom moo ñu sàkk, moom moo ñuy dundal. Naka noonu wépp wërsëg bu ñu am ci Yàlla la jóge. Yàlla mu ne wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne rek ci Yàlla la jóge. Kon kooku lañu warta yamaleeg dara. Beneen bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu war a gënal lépp luy dox ci kaw suuf wala ku nekk ci biir suuf. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour waxoon na saxaab bii di Omar ibn Khattab, Omar ne ko yow Omar, sa ngëm Yàlla de kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama koo gënal boppam ba gënal ko ay waajuram ak mboolem nit ñi. Léegi nag Omar ne ko ah man de yow yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar, sa ngëm Yàlla matagul. Mu ne ko ah kon de yaa ma gënal sax sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al aana yaa Omar, gis nga ko, yaa ngi soog a ñëw. Kon ñaar ñooñ ñoom ñoo am ak jagle goo xamante ni kenn du ko gam-gamle kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du Yàlla, Waaye Yàlla moom moo ñu wax ne ñu nañ ko wekk te nañ ko gëm, nañ ko topp. Waaw, mi ngoog. Kon nag lii mu wax fii nii ay caaxaan la. Beneen bi mi ngi wax naan Cheikh Ibra bi mu fi jógeeg léegi yàgg na lool, waaye terewul ba léegi mi ngi xew ak yu demee noonu. Ah, seytaane nag, Iblis nag, loolu nekkul nattukaay de. Nattukaay nekkul ne rek ah man maa xew wala yu demee noonu, déedéet. Bob Marley léegi nii chaque année dañ koy féete, nit ñi am na ba léegi ñoo xamante ni yoonam la ñuy topp, yoonam la ñuy topp, waaw, yoonam la ñuy topp. Am na ci yeneen i waykat wala ñeneen ñoo xamante ni nekkoon nañ fii ci jamono ji, nekkuñu woon ay nit ñu baax, terewul ba léegi nit ñaa ngi leen di roy ak di leen di safoo ak yu demee noonu. Kon lii du nattukaay. Te beneen bi mooy Cheikh Ibra ban dayoo la am boo xamante ni saxaaba yi amuñu ko wala nit ñu baax ñi amuñu ko? Ban dayoo? Koo xamante ni yéen da ngeen ne du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, loolu lépp du ci def dara. Léegi après ngeen jox ko benn dayo. Ban dayo la am? Bu fekkee ne koo xamante dafa xam diinam diggantaan, nekk jullit, xam diinam diggantaan, du jox benn dayo Cheikh Ibra. Wallahi lazim, wallahi lazim, mi ngoog. Ñu saxaaba yi ñoom la ñu jox dayo. Saxaaba yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen garanti ne sama saxaaba yi ni ñoom ñoo gën ci génération yi yeneen yi ñëw. Mu ne xayrul xuruuni qarni, gis nga ko. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla ak saxaabaam yi ak naka noonu ñooñu ñoom ñoo am benn dayo bi. Waaye koo xamante ni yow sa jullit nekkul lu wér, ndax bu fekkee dafa sax ne moom doonu doon julli, doon doon woor, doon doon dem Màkka, kooku nekkul jullit. Kon kooku amul benn dayo ci ñun. Waaw, jullit nag la nga xamante ni moom moo war a màgg ci moom wala nit fan lay toll ci moom amee benn importance bi mooy koo xamante ni da koo gën a ragal Yàlla. Moo tax Yàlla di wax na inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën fa Yàlla ci yéen mooy ki gën ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ci yoon woowu noonu la ñuy nattee, waaye du ci koo xamante ni moom dafa bàyyi julli, bàyyi woor, waaye dem Màkka ak zakat, ba pare nag woote ci yar ci ay nit, ay millions yi nit topp ko. Kooku kenn waru ko jox benn importance, kenn waru ko jox benn dayo, amul benn dayo. Beneen bi mooy mbokk yi, waa ji nii man maa ngi koy gis temps yi yëpp nag muy faral di partager genre vidéo yi nii. Xam naa ab Baay Faal la. Pour moom li muy partager nii lu am njëriñ la wala lu am important la, te fekk na yow wallahi naa di ñàkk a xam rek, ñàkk a xam rek moo tax muy puukare woo lii. Ndax vidéo yii nii yëpp nga xamante daf koy faral di partager, di ci kontaan, di reetaan ak yu demee noonu, ah xamul ne sax njombe la, xamul ne ay njombe la, ay njombe yu rëy a rëy rëy la. Mi ngoog. Moo tax incha allahu taala yeneen yi nga xamante ne moom mooy ñëw dinañu jekki jeqi vidéo bi, su ko defee ñu indi ci ay jàngat, ñu indi ci ay jàngat, parce que sénégalais yu baree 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 bare ñi màgg ci ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom lañ jox yenn dayo yi, wallahi lazim bu ñu xamoon l'islam dinañ xam ne ñii yeewuñ ko. Xoolal ma saxaabatul kiram ni ñu meloon, ku mel ni Omar ibn Khattab, ku mel ni Aboubacar Siddiq, ku mel ni Jaafar ak ku mel ni ñoom Hamza, kon boog ku mel ni ñoom Khalid ibn Walid ak ku mel ni ñoom Mus'ab ibn Umayr, ñoom ñëpp malheureusement sénégalais yi xamuñu leen. Sénégalais ngay jàkkaar lool mu nekk jullit, nga ne ko limal ma ñeenti saxaaba, du la ko mën a limal. Turu saxaaba sax boo maytul du ko xam, waxuma laa nag di la limal ñeent. Ñoom buñ ci xamee kañ ci xam, boo maytul muy Omar, Omar lañ ci xam wala Bilal. Te léeg-léeg sax am ci ñoo xamante ni yonent da nga leen di wax limal ma benn saxaaba, ñu lay limal ay Daawuda, yonent Yàlla Daawud, ay yonent Yàlla Muusa, ay yonent lañ lay limal. Moo tax Yàlla na Yàlla gindi Sénégal. Vraiment xamuñu diine. Li ñuy puukare woo loolu jarta puukare woo. Kenn ku xam diineem du ko puukare woo. Nit ki li nga war a puukare woo mooy koo xamante ne aalim la, ah ba pare abid la, koo xamante ne boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la. Waaye nag di puukare woo koo xamante ni bu ñu waxee ñu ne daa bàyyi julli, daa bàyyi woor, daa bàyyi dem Màkka, daa bàyyi joxe azaka. Ndeysaan, Kooku ngay puukare woo.